Bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ŋàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi war mbic waraa mbic. Kon nag ndigal gësam mu ngi mel ni nga ne 1 plus 1 égale 2. Voilà, kon nag war mbic plus war mbic égale waraa mbic, muy leçon bu bees. Voilà, kon nag mbokk yi, ni tey ji ci jeudi bi nag duñ def lu càmbar li nga xamante ne moom mooy xabaar yeex la ca gën a fës, di wax ne nag daanaka fi mu ne nii joxe nañu nag ay date ci ay weer ne nag ndox dootul ñàkk ci diggante Dakar ak Thiès. Te nag loolu bu amee dana doon lu rupuj puj. Ay jamono nag bu mag ña masaana ñàkkum ndox, dañuy def ni buuna bënnub teen ngir Jolof mar caa naan. Ci waxukaay bi tonton Ari, ci jàppandal gi nag Alioune. Voilà, jërëjëf. Kon Alioune, ni ñu ko waxee ci bopp bi nag, noonu la ñuy daal di tàmbalee def nag lu dul xool li nga xamante ne nag wax nañu ko ne fii ba ilaa yow mi diin sax laay wax, daanaka ndox nag dootul coupé diggante Dakar ak région bu Thiès. Voilà, kon nag féppay ball, féppay wala ngaan daal. Voilà, kon nag sunu naatango Rententin nag teewee woon na ndaje man doon amal ngir wax ne ndox dootul coupé diggante Dakar Thiès. Nu fekk sunu naatango Rententin. Way wi nga xamante ne doonoonu ko way naan mar naan marul naan ndox maa ngi wala ngaan. Fi mu ne nag loolu mooy li nga xamante ne mbébét nañ ko ngir sabab ba askan wi dootuñu am jafe-jafe ndox. Ku bugg a sangu di nga sangu, ku bugg a jàpp-jàpp, ku bugg a naan naan, ku bugg a def leneen def leneen. Mais lépp rek dafay dellu ci wax ne ndox daanaka dootul coupé. Pexe yi ni nas ngir askan wi bañ a tàggoox jafe-jafe ndox. Waaye moment bi nag ñu ci bari nu ngi doon xalaat naan est-ce que duñ def ni buuna bënnub teen, nde buuna bi Jolof mare naan, buuna moom mooy ki bënnu teen ngir Jolof man na man ca naan. Waaye nag mu nekkoon seen naataango Rententin fii ci digg askan wi pour jalgati xibaar. Voilà, jërëjëf. Kon Rententin, dégg nañ loolu, waaye nag askan wi duñ def lu dul wëlbatikuwaat xool ne ñu bari nag ci magi artistes yi nag nu ngi teel a yëglu nag, teel a dànkaafu di wax ne nag léeg-léeg nu dund ay jafe-jafe yu ni mel. Te nag ceetaan mi it yàgg na, nda ñu ci bari léeg-léeg nga dégg nu ne artiste bi feebar na, amuñu luñ ko fajee, artiste bi def na nii, def na naa, nangam nangam, conditions yi daanaka dara réuniru ci. Nuy dànkaafu nag ngir nu toppatoo leen, taxawu leen. Nu déglu maire bi nag, ancien waykatu xalam la, maa la ko wax ca jamonoy buzz. Nu teewlu ko ci micro Jaljali Seydou Ba.
Salaamaaleykum. Man bokk naa ci ñi créé Ndaw Rabine, bokk naa ci ñi créé li nga xam ne mooy way woowu lam-lamoo saay ak yeneen ak yeneen. Ah, danoo bëgg jëwriñ ji nu dénk culture bi rek bàyyi nu xel. Ñun ay màggat lan, léeg-léeg dañuy bëgg a joos guro. Daanaka bu nu seetaanee li ñuy mujj rek mooy defar caaf di ko jaay ci buntu kër yi. Te vraiment yàgg na noo siggil réew mi, fu ne yóbbu nañ fa turu Sénégal. Waaw, ministre bi Abdou Latif Bali Bali na ci jàpp bu baax a baax a baax. Voilà, artistes yi it nu taxawu leen ba ku feebarati nu jël la en charge. Loolu daal mooy sunu mbëbët. Waaw, ñoom Adja Kiné Lam a ngi fi, ñoom Xaar Mbay ma jaaga, Sooda Maam Faal, ñépp a ngi fi. Man nag maay seen mag, maay seen maam.
Voilà, maire, yow gisuma la, mais xam naa ne béñ moom deseetoo ko. Voilà, kon nag mbokk yi, duñ def lu dul nag ne giis wëlbatiku nag dalal sunu maman Adja Yaay Kan jàll jëri ci loolee nga xamante ne moom mooy këru yéenekaay.
Allah jaaraama, on jaaraama. Salamu aleykum onon bandiraɓe sehilaɓe. Ko min Ajaratu Yaay Kan Diallo Jeeri, min Medine, min Arafat, min Muna Musdalifa. Mi juurima on, yo Allah renon. Njahum yéene kay. Ndeysaan, ah, doy na waar. Ceerno Bokum Bokum de takk na ay ëmbam, takk ay valisam. Ah, nee na horaire bi du ko fi bàyyi, génn na moom. Ah, bàyyi na parti réew mi daal, bana c'est fini ni julli tubaab. Lànk na, bañ na daal, nee na daal dem rek. Kon nag Idi, ah, massa coono, metti na trop, waaye nga gérer rek. Génn na parti Idrissa Seck ba moom Thierno. Ay mbokk yi, no xooli waat beneen na si yéene kaay. Ndeysaan, lii de ay mbiri escroquerie la. Laay la nu ko fi côté bi Almadi jàpp Ngor. Wax na nag laay alkaati yi teg nan ci loxo ñu ci bari de, ñoo xam ne ci mbiri suuf si. Bàyyi leen suuf si, ah, accu accu accu, bàyyi leen suuf si. Moo taxit ñaari fan ñett lu ci waaye defit, ah, digaale ko buur. Jàpp nañ ci ñu bari ndeysaan ci mbiri foncier. Mbokk yi, nu xooli waat beneen na si yéene kaay.
Jeex na, jeex na, c'est fini, c'est fini, fini, fini nii. Ko min Ajaratu Yaay Kan Diallo Jeeri, min Médine Arafat Muna Musdalifa. Di leen wax ngeen di ñëw nag, vraiment nganale gi jeexagul de, jeexagul, dee leen ñëw gane ziar si, maa ngi ci nganale gi ba tey.
Waaw maman, yow noonu naa nganale gi jeex na.
Ah ah, bu lax loolu aada, bàyyil ñu ñëw.
Voilà, kon Allah jaarama an jaarama mama Yaay Kan Diallo Jéeri. Voilà, kon nag askan wi duñ def nag lu dul taxaw ci moment bii nii. May wax ne nag weekend bi door na, xam ngeen nag weekend bu nekk du ma ko passé fenn fu dul sama dëkk. Yéen dëkk la boo xam ne dëkk bu neex la, bus yaa ngay jaaba jonge ville ba, bon vraiment yéen daal ville la bu extra puj puj. Abdallah Ndiaye, Aïssatou Ndione ak it ki nga xamante ne moom mooy Gorgui Ciss, maa ngi leen di nuyu. Voilà, kon nag mbokk yi, waxtu taxaw naka jot na, freiné laal pédale, sant ñëpp, gërëm ñëpp, te wax ne nag sama naatangoo muñal moment bii nii may wax ak yéen nii, wax dëgg fa Yàlla, ah baal ma surprise leen rek, naa leen surprise rek vraiment, mais décroché nan benn affaire bu garaaw actuellement moment muñal ci loolu la nekk nii moment bii nii. Voilà, kon nag gars yi, dig daje, ciao, bye, merci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.